Ki nga xamante ni mooy ndey ji réew di ki nga xamante mooy Abdoulaye Sylla, dëmb mu doon dalal ñi nga xamante ni ñoo fare ci opposition bi ci mairie, ci commune bu Bambilor, pour ñu waxtaan, trouver benn consensus pour ñu am candidat unique boo xamante ni mooy jàmmaarloo ak ki nga xamante ni mooy honorable député maire Ndiagne Diop. Ndax demoon nga ci réunion boobu?
Non, dew ma ci. Ñëw nañ sama kër deux fois, wax naa li ma leen wax, nëbbuma ko, dama koy wax clairement. Ñoom xëy na ñu ngi may dégg. Loolu laa wax exactement. Ndey ji réew ñëw na sama kër waxtaan, ne day ñëw waxtaan ak leader yépp, bëgg ne dafay def confédération pour tous les leaders. Je suis d'accord ci principe bi, sur la forme, mais ci fond bi pour man mënta nekk. Ci forme bi mooy objectif bi, lan la ñu bëgg? Mooy ñu def benn coalition. Mais coalition bi ni ñu ko bëgg a tëggee, man pour man mënta ne, c'est impossible. Xam nga lu tax? Wax naa leen ko, nee naa leen c'est une mission impossible. Xam nga démb dew ma, nee naa leen exactement du ma dem, du ma ca dem, parce que xam naa ne c'est une mission impossible. Parce que li mu bëgg mooy man Ousmane Rougui, candidat Pastef, naa summi sama veste bu Pastef. Mamadou Danfakha par exemple na summi vestam bu PDS. Xëy na moom mën na ko def, mais man moom munuma ko. Bu ko defee ñu summi ko, ñëw ñu dem Lac Rose toog waxtaan en tant que Bambilor, benn genre mouvement, parce que noonu laa ko mën a tuddee, parce que du parti. Ñoom dinañu ut benn récépissé, ñu dem toog tëju waxtaan, jiital benn nit que waa Bambilor, commune bu Bambilor yëpp dem ca. Ma ne ko dama lay wax tout de suite que dew ma te mënul nekk. Xam nga lu tax? Man li ma gëm dama koy wax. Li ma gëm mooy gis nga candidat yooyu ñuy lim foofu yëpp, ña fa dem, xam lu tax ñu dem fa? Bu dee ñoom ñooy jiitu, ils sont oui, mais bu dee dañu topp ci keneen, duñu d'accord.
Candidat yu fa demoon te ñu annoncé seen candidature muy Mamadou Danfakha, Mamadou Sall Diop ak ki nga xamante ni mooy Omar Gueye Junior. Mooy ñett candidat yoo xam ne ak ki nga xamante ni mooy Daouda Diong, nekk président mouvement Repère, moom dafa yónnoon ay ab ndaw dem fa.
Waaw, ñun moom waa Pastef demuñu, yónneewuñu, parce que dafa am ñun lu ñu dañu am lu ñu tudd discipline, discipline de parti. Maanaam ñun Pastef, man Ousmane Rougui manuma summi sama veste Pastef ne damay dem bokk ci benn association wala damay dem bokk ci benn mouvement pour def beneen candidature. Mais pour man munoo bëgg une chose et son contraire. Tey dama ne leen man la ma ko digal, dama la ma digal ndey ji réew, dama ne ko nee na moom li ko intéressé mooy moom na ñëpp ànd rek. Mais nit ñi tamit bu ñuy ànd, mënoo boole tëj si benn néeg, boole ay muus, ay xaj ak ay golo. Mais bu boobaa tamit, nga excusez ma ci terme bi, mais bu boobaa tamit histoire, beneen histoire nga fay indi. Dama ne ko man pour man moom dafa war a nekk benn genre régulateur. Moom li mu war a organiser, nee naa ko da nga war a dem seeti waa Pastef, seeti waa PDS, seeti Modou Sall Diop, seeti képp ku xamante ne rek bëgg na nga jéem a créer benn encadrement boo xamante ne ñu am benn objectif. Xam nga lan mooy objectif bi? Mooy développement bu commune bu Bambilor. Man pour man objet bi, kii bi ñu tudd suñu objectif, mais du jële fi Ndiagne Diop rek. Xam nga li gën a dangereux? Jële fi golo, teg fi buubu golo, wala jële fi golo indi fi dàngin. Loolu man pour man c'est pas intéressant. Xam nga moom dama ne ko yow charisme bi mu war a teg mooy mu fexe ëllëg si biir képp ku fi mën a nekk maire ak ku mu mënta doon, maire boobu waa Bambilor yëpp, waa commune bu Bambilor yëpp mën ci dugal seen loxo, ndax gestion communale la ñu wax, comprendre? Mais parce que nga ne nit ñi ubbi waa PDS nañ bàyyi PDS, waa PUR nañ bàyyi PUR, waa ñii nañ bàyyi ñii, bàyyi leen seen mouvement, ñëw ñu créer benn parce que problème yëpp mooy ki koy jiite. Tey man la ma ko waxoon, xaw ma résultat ba de lañ fa jëlee, très honnêtement xaw ma ko, mais li ma ko waxoon dama ko défier woon, dama nekk woon c'est sûr et certain leader yi nga wax ne d'accord nañ ci principe bi. Li tax rek ñu d'accord mooy dañoo bëgg jiite. Bu dee dañoo jiite, alhamdulilah, dañ naan dañu applaudir. Mais bu dee dañ leen wax kaay leen topp ci Ousmane Rougui wala kaay leen topp ci Cissé Ba, dañ naan la négatif. Dañ.